Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Tey ñu ñëwaat fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies unité 10, fekk ci li nga xamante ni mooy Petit Lo, waaye fekk fi ay supporters Modou Lo. Tey Petit Lo la ñuy jox micro, laaj ko li nga xamante ni mooy.
Ay fi Supporter amu fi de, nii du ñu ay supporter, ay dëkkandoo lañ, sëñ bi.
Kon ay supporters amuñu fi, ay dëkkandoo ñoo fi am, loolu leer na. Waa léegi.
Doomu xarañ.
Petit Lo.
Noonu la demee.
Petit Lo.
Ay doomu rañ xañoo fi nekk.
Waaw, Petit Lo, yow.
Voilà.
Ñu seet benn affaire, ñu seetlu benn affaire fan yi.
Waaw.
Barki Demba Ndiaye yaa bëri muy dimanche bi jàll nga daan. Sa papa war a bëriwaat dimanche bi di ñëw. Lan ngay wax Ama Baldé ak combat bi? Lan ngay digal sa papa Modou Lo?
Non mais Ama amul lu ma koy wax, dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Xam nga mu ñëw, xam nga nekk en 100% forme. Te ñoom ñaar ñu neexal ko ba mu neex. Te Modou wan ko lim ko mënee quoi. Nice, bu dee xeex Modou ko dàq. Bu dee soxor Modou ko gën a soxor. Nice, bu dee bëre Modou ko dàq. Waaw, te teg tamit ñoo leen gën a undu fuuf, gën leen kiling. Ba pare gën leen kiling tamit fuuf.
Gis nga waa Pikine liñ indi.
Ñoo leen gën a undu fuuf laa.
Doole jiñ indi.
Kiling daa la mooy doole.
Ah.
Fii la doole buujo.
Pape Sarr mi jàpp sa papa, lu ne mu wax ko ko, jàpp El Hadj Diouf fan yi ci
Sëñ bi, loolu lépp suñu papa dina ko faj.
Est-ce que mën na ko?
Moom dina ko fajal boppam.
Mais bul fàtte ne Eumeu Sène.
Sëñ bi, xaw ma mën na ko, xaw ma mën na ko, mais dina ko faj laa la wax.
Force la.
Ma ne Déglul fii bu baax.
Noonu la demee. Waxal ak moom.
Waaw, ñooñu li ñuy wax noonu dawul suñu yaram. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñooñu le six bu ñu leen seesee duñu wax.
Noonu la demee nag,
Aada.
Eumeu Sène gis nañ ko barki Demba Ndiaye mu dem ci Ama Baldé ne ko fils fayul ma.
Loolu waxam la, sansam la, moom na jëm a fayal moom. Booy góor.
Laalo.
Góor laa, góor ruur ku ko fayul. Kii boo ko dóoree gee da lay teel a fayu.
Wuyul kaana, wuyul Wuyul kaana, jëlal kaana, jëlal kaana.
Kii? Nga ne?
Boo ko dóoree timis.
Waaw.
Gee da lay géem, amul ku muy yónni pour mu fayul.
Petit, waaw, léegi kaana yow nga ne.
Eumeu Sène moomu ñuy wax naan ay fayu, Eumeu Sène ñaari géew lañ ko tànc ñaari yoon aller retour.
Waaw, moo tax mu bëgg ñu fayul ko.
Ama Baldé nag mooy gën a métti la buñ ko fekkee dimanche Pikine.
Après ci kanam lañ koy.
Ama defoon nañ ko ala, danañ ko retouraat ba pare fekkaat ko Petit Lo, fekkaat ko seen gaal, dañ fay dugg duggaat fa. Loolu nañ pare loolu, yéen nañ leen géem ñetti yoon yéen.
Ama nee na
Rendez-vous dimanche, di leen wax ñun mun nañ lépp, ñoo leen gën a undu fuuf, gën leen kiling.
Ama Baldé nee na Petit Lo doomam, doomu Ama rek moo mën Petit Lo.
Day xaañ.
Loolu dama la Petit Lo ku yeewoo kër Fallaye, maanaam amul góor bu yeewoo kër Fallaye bu ko mën a yee buy nelaw.
Ama champion la, jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm quoi. Te moom xam nañ ne bu ñëwee day def yëfu jàmbaar.
Waaw.
Mais ñun neexal ko ñoom ñaar. Que le meilleur rey ki ci des.
Waaw, léegi ma dégg ñu ne Ama daa watu ndel ngir bañ Modou Lo kor ko, dëgg la wala du dëgg?
Non, kor bi loolu mënu ko yàq.
Moo da koy koŋ.
Kor bi loolu mënu ko yàq, ñun xarañ sël lañuy toog.
Moom rek la ñuy topp topp tos.
Keneen xarañ loolu rek.
Seen yaram bu leen fekkee
ay data ngeen waa Pikine du ngeen dërëm bu leen fa
Ngeen ne?
Ay data lañ. Modou mooy seen jëkkëru yaay.
Bu leen fa fekkee kàtt leen ruux.
Modou mooy seen jëkkëru yaay ñoom ñëpp.
Doo leen dërëm ngeen naan ni ngeen di jaay bandi. Bu leen fekkee def leen lu métti.
Bandi dërëm. Bu leen fekkee foofu respect.
ngeen di tagg seen yaram ci WhatsApp ba di TikTok yeeg loolu. Pape Sarr, yow la ñuy waxal, yow El Hadj Diouf moo lay tontu.
El Hadj Diouf mi ngi lay yor.
Mais yéen booy Pikine yi dimanche waajal leen.
Mais Pape Sarr nee na bu jàppee El Hadj Diouf da koy summi def ko taat.
Du bandi.
Pape Sarr
El Hadj Diouf ko gën a doon bandi ñetti yoon. Pape Sarr musul def dara.
El Hadj Diouf 5 millions yi mu yor, yéen a ko ko dajaleel wala lan?
Waaye El Hadj Diouf xaalisu boppam la. El Hadj Diouf géem géemam.
El Hadj Nante.
El Hadj Diouf nante la, jëndal bërë la.
Mais Pape Sarr nee na moo ko daan may xaalis.
Pape Sarr xañu ma la, day duul. Li muy wax du dëgg.
Pape Sarr musul def dara.
Pape Sarr musul def dara. Coow ko dugal si làmb wax.
Du génn Pikine Bandi bu dul génn Pikine la.
Maanaam wax moo ko dugal si làmb. Pikine lay yem, stade Galem. Bu jegee frontière, El Hadj Diouf def ko bogu nen. Diouf ko gën a doon bandi fuuf.
Ah.
Ay yow mooy Pape Sarr daa tàng.
Ñetti yoon.
Booy Diouf ko mën, Diouf ko bu doole bu leen géewalee Diouf duma ko.
Ñetti yoon.
Kon ba tey ñoo ngi fii ci Parcelles Assainies unité 10, koñu bi nga xamante ni mooy koñu xarañ loo. Ñu fekk ci ñenn ñoo xamante ni ay dëkkandoo lañ waaye ay supporter lañ. Petit Lo moom jugul na léegi dimanche bi jàll moo daan jëli bu rëy. Dimanche bi di ñëw papam mooy bëre incha allahu rabbi.
Suñu baay mooy bëree dimanche xarañ loo.
Nga xamante ni Incha allahu rabbi.
Suñu fils la instant yii suñu papa.
Yéen a ngi koy ñaanal ndam daal.
Am na ndam nii ñoo ko fa am.
Kon ba dimanche incha allah.
Dimanche ñu dagaat suñu yaram.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare. Tey ñu ñëwaat fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies unité 10, fekk ci li nga xamante ni mooy Petit Lo, waaye fekk fi ay supporters Modou Lo. Tey Petit Lo la ñuy jox micro, laaj ko li nga xamante ni mooy.
Ay fi Supporter amu fi de, nii du ñu ay supporter, ay dëkkandoo lañ, sëñ bi.
Kon ay supporters amuñu fi, ay dëkkandoo ñoo fi am, loolu leer na. Waa léegi.
Doomu xarañ Nga naan
Petit Lo.
Noonu la demee.
Petit Lo.
Ay doomu rañ xañoo fi nekk.
Waaw, Petit Lo, yow.
Voilà.
Ñu seet benn affaire, ñu seetlu benn affaire fan yi.
Waaw.
Barki Demba Ndiaye yaa bëri muy dimanche bi jàll nga daan.
Waaw.
Sa papa war a bëriwaat dimanche bi di ñëw. Lan ngay wax Ama Baldé ak combat bi? Lan ngay digal sa papa Modou Lo?
Non mais Ama amul lu ma koy wax, dama koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Xam nga mu ñëw, xam nga nekk en 100% forme. Te ñoom ñaar ñu neexal ko ba mu neex. Te Modou wan ko lim ko mënee quoi. Nice, bu dee xeex Modou ko dàq. Bu dee soxor Modou ko gën a soxor.
Waaw.
Nice, bu dee bëre Modou ko dàq. Waaw, te teg tamit ñoo leen gën a undu fuuf, gën leen kiling. Ba pare gën leen kiling tamit fuuf.
Gis nga waa Pikine liñ indi.
Ñoo leen gën a undu fuuf laa.
Doole jiñ indi.
Kiling daa la mooy doole.
Ah.
Fii la doole buujo.
Pape Sarr mi jàpp sa papa, lu ne mu wax ko ko, jàpp El Hadj Diouf fan yi ci
Sëñ bi, loolu lépp suñu papa dina ko faj.
Est-ce que mën na ko?
Moom dina ko fajal boppam.
Mais bul fàtte ne Eumeu Sène.
Sëñ bi, xaw ma mën na ko, xaw ma mën ko, mais dina ko faj laa la wax.
Force la.
Ma ne Déglul fii bu baax.
Noonu la demee.
Waaw, ñooñu li ñuy wax noonu dawul suñu yaram. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñooñu le 6 bu ñu leen seesee duñu wax.
Noonu la demee nag
Aada.
Eumeu Sène gis nañ ko barki Demba Ndiaye mu dem ci Ama Baldé ne ko fils fayul ma.
Loolu waxam la, sansam la, moom na jéem a fayal moom. Góor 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 laa, góor góor ruur ku ko fayul.
Laa la
Kii boo ko dóoree gee da lay teel a fayu.
Wuyul kaana, wuyul Wuyul kaana, jëlal kaana, jëlal kaana.
Kii? Nga ne?
Boo ko dóoree timis.
Waaw.
Gee da lay géem, amul ku muy yónni pour mu fayul.
Petit, waaw, léegi Kaana, yow nga ne.
Eumeu Sène moomu ñuy wax naan ay fayu, Eumeu Sène ñaari géew lañ ko tànc ñaari yoon aller retour.
Waaw, moo tax mu bëgg ñu fayul ko.
Ama Baldé nag mooy gën a métti la buñ ko fekkee dimanche Pikine.
Après ci kanam lañ koy.
Ama defoon nañ ko ala, danañ ko retouraat ba pare fekkaat ko Petit Lo, fekkaat ko seen gaal, dañ fay dugg duggaat fa. Yéen nañ pare loolu, yéen nañ leen géem ñetti yoon yéen.
Ama nee na
Rendez-vous dimanche di leen wax ñun mun nañ lépp, ñoo leen gën a undu fuuf, gën leen kiling.
Ama Baldé nee na Petit Lo doomam, doomu Ama rek moo mën Petit Lo.
Day xaañ.
Loolu dama la Petit Lo, Petit Lo ku yeewoo kër Fallaye, maanaam amul góor bu yeewoo kër Fallaye bu ko mën a yee buy nelaw.
Ama champion la, jàmbaar la, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm quoi, te moom xam nañ ne bu ñëwee day def yëfu jàmbaar.
Waaw.
Mais ñun neexal ko ñoom ñaar. Que le meilleur rek ci des.
Waaw, léegi ma dégg ñu ne Ama daa watu ndel ngir bañ Modou Lo kor ko, dëgg la wala du dëgg?
Non, kor bi loolu mënu ko yàq.
Moo da koy koŋ.
Kor bi loolu mënu ko yàq, ñun xarañ sëll yi toog.
Moom rek la ñuy topp topp tos.
Keneen xarañ loo rek.
Seen yaram bu leen fekkee
ay data ngeen waa Pikine, du ngeen dërëm bu leen fa
Ngeen ne?
Ay data lañ. Modou mooy seen jëkkëru yaay.
Leen ruux.
Modou mooy seen jëkkëru yaay ñoom ñëpp.
Doo leen dërëm ngeen naan ni ngeen di jaay bandi. Bu leen fekkee Def leen lu métti.
dërëm. Bu leen fekkee foofu
ngeen di tagg seen yaram ci WhatsApp di TikTok yeeg loolu. Pape Sarr, yow la ñuy waxal, yow El Hadj Diouf moo lay Mais yéen booy Pikine yi dimanche waajal leen.
El Hadj Diouf mu ngi lay yoon.
Mais Pape Sarr nee na bu jàppee El Hadj Diouf da koy summi def ko taat.
Du bandi, El Hadj Diouf ko gën a doon bandi ñetti yoon. Pape Sarr musul def dara.
El Hadj Diouf 5 millions yi mu yor, yéen a ko dajaleel wala lan?
Waaye El Hadj Diouf xaalisu boppam la. El Hadj Diouf du géem El Hadj Diouf nante la, jëndal bërë la.
El Hadj Diouf nante.
Mais Pape Sarr nee na moo ko daan may xaalis.
Eh, Pape Sarr xañu ma la, day duul. Li muy wax du dëgg.
Pape Sarr musul def dara.
Pape Sarr musul def dara. Coow ko dugal si làmb wax.
Du génn Pikine Bandi bu dul génn Pikine la.
Maanaam wax moo ko dugal si làmb. Pikine lay yem, stade Galem. Bu jegee frontière, El Hadj Diouf def ko bagu nen. Diouf ko doon bandi fuuf.
Ah.
Ay yow mooy Pape Sarr tàng.
Ñetti yoon. Ñetti yoon.
Booy Diouf ko mën, Diouf ko bu doole bu leen géewalee Diouf duma ko.
Kon ba tey ñoo ngi fii ci Parcelles Assainies unité 10, koñu bi nga xamante ni mooy koñu xarañ loo. Ñu fekk ci ñenn ñoo xamante ni ay dëkkandoo lañ waaye ay supporter lañ. Petit Lo moom jugul na léegi dimanche bi jàll moo daan jëli bu rëy. Dimanche bi di ñëw papam mooy bëre incha allahu rabbi.
Suñu baay mooy bëree dimanche xarañ loo.
Nga xamante ni Incha allahu rabbi.
Suñu fils la instant yii suñu papa.
Yéen a ngi koy ñaanal ndam daal.
Am na ndam nii ñoo ko fa am.
Kon ba dimanche, ba dimanche incha allah.
Dimanche ñu dagaat suñu yaram.
Foofu.